Suñu jëwriñ, suñu xarit, di suñu soppee, mooy jëwriñ Abdou Mballo. Ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. Def na délégation bu am solo, ñoom kaw si ñu ngi nii, Cissé ñu ngi nii toog, di jëwriñu Serigne Khadim Thioune moom Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam moom Serigne Saliou Mbacké ibnu Khadimu Rasoul. Yàlla yàlla dolli sa sutura, dellu sa xéwal, dolli sa taranga, di la ñaanal bu baax. Ñun ñëpp ñu ngi wàcc 17 avril Touba Kër Samba, di ñaanal Cheikh Béthio fa mu tëdd, yàlla na ko yàlla wone rek soppeem ba Serigne Saliou ibnu Khadimu Rasoul. Di nuyu bu baax xarit di soppe tamit Serigne Abdou Guèye, jóge ba Cité Senghor, teew fi teew bu am solo, te Mouhamadou Lamine di kóllëreem di léppam, yëgal ko bis bi, mu teew fi teew bu am solo. Yàlla yàlla doon si sutura bu baax. Ñu ngi nuyu suñu mag, suñu xarit, suñu soppe Alxaaji Mboor Mbeng. Yàlla yàlla doon sutura, dolli sa xéewal, dolli sa taranga. Di nuyu suñu xarit, suñu soppe Alaaji Bafu Mbeng, Bafu collection. Yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga gudd fan. Mouhamadou Lamine sànq wax na ma wax ju am solo ci bis bi. Xaaroo ci kenn lu la ci war ci suba ngoon, yaa ngi koy def ci dëkk bi, di ko def fépp. Yàlla na la yàlla teral. Nit day mën nitam, nit day mën nitam, nit day am dal, nit day am sago, nit day jëlale, nit day jégale. Imam Masjid Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim bañ ko nee mer, nee na mer boo ko fajee ay wax mu soppiku safara lakk la. Ñu ne ko Mbàkke mer, mu ne mer boo ko fajee jëf mu soppiku gaynde fàdd la. Ñu ne ko Mbàkke mer, mu ne mer nag boo ko fajee muñ mu soppiku ndox mu sedd nga naan ko. Ñu ne ko Mbàkke baax, Sëñ Tuubaa ne soo bëggee baax da ngay balu bon, ba ko bon, ba fu bon. Kon yàlla na yàlla dool sutura. Président Mamadou Seck, dañ lay jox kàddu gi ci lu gaaw nga wax li ngay wax ci turu président. Ñu jox nag jëwriñ rek ñu dugg ci conférence bi, ndax ki fekkee nawetu daaw bi, sëñ Góora, ki fekkee nawetu daaw bi bu la nee néeg bi day senn nga war koo gëm de, te ki génn ci biir gétt gi lu mu lax ci biir nag yi nga war ko gëm. Ah, bu kenn yàkkamti, ndax Alaaji Masik Jóob mooy waxtaan, te moom waxtaanam jor na sol dalli weñ di xëy di gont ko fanaan ba fekk Masik mu toog di waxtaan. Macha Allah, laaw la cet gëlëm kenn du ko solale koket nag ba mu juddoo la njool, ndax boobu koket xawagul. Président, ana loo wax?
Ci weeru tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, lépp luñ ci ñaan yàlla nañu ko sunu borom nangul. Di ziar bu baax kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fi, buñ ci jiitalee imam Gay, teg ci imam Oustaz Majib, teg ci kilifa yi nga xam ne fekk nañ fi yépp. Ñu jël nuyoo bi ak ziaru tayeeru Thiès yépp teg ko ci loxo président Lamine Diallo, mu joxal ñu ko mbooleem koo xam ne kii tailleur nga rek mbaa nga am wëllëre ak association tailleuru Jaxaaw yi ñëw teew ci bis bi. Duñu guddal nag suñuy kàddu ndax bis bi moo ko laaju, ndax ki ñuy xaar mu war a waxtaan ci li waral bis bi muy Oustaz Majib. Yàlla dafa def ni xale moom du fàtte, ndax man Oustaz Habib Soumaré moo ma jàngal, te ku xam Oustaz Habib ak Oustaz Majib benn lañu woon, duñu ñaar. Luñ daan def ci ñaari arab yooyu ñoo koy defandoo. Lépp luñ mës a def ci ñaari arab yi, muy samedi ak àjjuma ak yu mu mënti doon, ñaari arab yooyu ñoo koy defandoo. Loolu lañ xamante woon ak moom, jàppante ak moom. Man doomu Jaxaaw la, fii laa defee lépp ginnaaw bi ma bàyyi ko Louga, ndax juddoo ma fi, waaye bi ma ñëwee ci loxo ñii la sunu borom dogal ma nekk ci ñoom. Moussa Bala ñu gën ko xam ci jams, yàlla na ko yàlla yërëm te xaarab àjjana, moo ma njëkk a wàññil samay at ngir dugal ma école, moo ma takkal soxna, ñu ngi ci dëgg.
Ci fen kon man Jaxaaw gii fi laa defee lépp. Lépp lu doomu Jaxaaw di def, def naa ko, ndax bu dee mayo Jaxaaw sol naa ko, football naa fi, def naa fi ndaw, def naa fi lu ne, jàngi métier, ñu toxu caali, ma génn dem. Loolu moom fi génne. Fii leen dëkkoon, kër mère yàq Siise, dëkk leew na gii ka ñoom sëy na bu mbeng, dëkk meer roq meer Lootin Mbay, fa lañ dëkkoon, foofu lañ mujjee dëkk, dugg fële. Kër googu baa ji bi tabax ci sama loxo way jur, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Làbba Fall lañ ko waññi teg sama loxo ci xaalis, Làbba mu jox sama way jur, mu jox la. Kon ñun ay doomu Jaxaaw lañ, yàgg nañ fi sunu ndaw. Bu ñu ñëwaatee fii nag, ñoom Lamine mii ñu jiite, ñu dara jaale ñu lii, boole ñu ci, ñu ànd ak sunu kilifa président Amadou Makhtar Seye bi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci bopp chambre des métiers. Yàlla dogal ak ci ayam ñu nekk délégué au niveau de la chambre des métiers, fas yéene ànd ak moom liggéey. Loolu moo tax teewaayam teew ngir Lamine, waaye teew ngir association bi, waaye teew ngir waa Jaxaaw. Ñu xam ne nuyoo ak ziar ak cantu président moom lañu ànd ak regroupement des tailleurs yëpp nga xam ne ñu fi teew ci des présidents ñoo fi teew ngir indi loolu nga xam ne moom mooy ziar bi ak nuyoo bi ak baalu àq bi. Kon Lamine, kontaan nañ bu baax, gis nañ cër bi. Bafu moo nu yar, waaye lépp loo xam ne lii association tailleur Thiès mën nañ ko, kenn mënu ko ci. Day def te du wax. Waaw, day def te du wax, te yemale wu nag ci ay mbokkam la ko tàmbalee, door a ñëw ci ñun. Kon loolu ñu koy seede oustaz, ngeen ñaanal ko sunu borom guddal fanam, yokk ay xéewalam. Mbooleem ku nekk fii rek ñu ngi lay ziare, ndax ñun ñëpp suñuy wëllëre ñu. Yunus mii sama wayjur day ñëw kër ga ñu koy seet si, ànd ak waa kër Habib Ñaay, ñu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo ñu koy def, te kooku sama wayjur la, te lu muy def ak ñoom dama koy fekke, parce que moom du def dara mu may ump. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax liggéey bu rafet la ñu ànd ak ñoom. Bi ñuy ànd ak ñoom amuñu télévision, boobu ci télévision jàmbur lañ nekk, mais bi ñu ñëwee ànd ak kilifa yu baax yi, kii Baye Sidi mii, maa ngi moom ñoo demandoo woon élection. Tey bu toogee ma toog, muy sama mag di sama kilifa. Kon dañuy wax ni ànd moom nay rafet rek ndax ëllëg. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Foofu la ñuy yëkkati suñuy kàddu. Siré Marigo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Tey dañoo am bis bu mel nii, man ak sëñ Yamar Seck mii yàgg a baax suñu buntu kër, te ñoo koy taxawu liggéey ba, mais dañ ko faa bàyyi ngir ñii nga xam ne ni ñu jàppee, ñu ñëw ànd ak ñoom ba seen bis jeex, ñu door a yeggale lool. Kon ñu ngi ziar bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax a baax. Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla nañu Yàlla defal sutura, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Siré Marigo, maa ngi lay sant bu baax. Moom mi dama xëy xëy rek am ko fay indi mburu koor ba nëgëni, bés bu Yàlla sàkk man jënduma mburu, moom mii moo ko fay yónnee, ne ma bis bu manqué nga wax ma, te xamante rek lañ xamante. Kon ñu ngi koy sant moom it bu baax, ndax fekk nañ ko ci jataay bi. Abdourahmane Abdou Mballo, ñu ngi lay sant bu baax, moom it sunu jëwriñ, sunu xarit la, sunu soppe la. Ñu ngi ziare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Amar, bismillah.
Suñu imam bi nga xam ni moo fi teew, muy moo war a nekk normalement kilifa jataay bi, ndax jataayu lislaam la, te moo fi représenté gaa ñu baax ñëpp, ndax nee nañu ñoom ñooy wutaat yonent bi ci kaw suuf daanaka. Di nuyu conférencier bi ci boppam, di imam ba tey Masib, ñu ngi lay siyaar bu baax, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp yëpp, moo xam ci wàllu quartier bi la, ki fi représenté quartier bi ñu ngi koy nuyu. Ñoo ngi nuyu aussi ki nga xam ni mooy le président groupement des tailleurs de la région de Thiès, monsieur Mamadou Seck. Ñoo ngi nuyu aussi borom jataay bi di monsieur Mouhamadou Lamine Diallo, di président groupement de tailleurs de Jaxaaw. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di nuyu tam gan ñi fi teew ñëpp, di nuyu jigéen ñi tam aussi ci seen teewaay. Maa ngi leen di sargal yéen ñëpp. Presque Mamadou Seck bi mu waxee ba pare daanaka waxal nañu ñun ñëpp, waaye xam naa dafa yéene rek ma yëkkati sama kàddu comme déplacé naa ñëw. Waaw, waaye nañu xam ni fekk naa fi ay nit, ay kilifa yoo xam ni Fokk ma citer seen taxawaay ci wàllu artisanat, muy Serigne Bafou Mbeng mi toog ak Baye Sidi mi toog ak ñi nga xam ni ñoom ñëpp ñoo toog ak le directeur du programme bu RTT, muy télé artisanat bi. Dinaa nuyu kilifa diine yi toog ci wet gële, waaye Yamar, il faut que ma nuyu ko. Alaaji Yam, sëñ Yamar Seck moomu, defe naa ni maa ngi moom bokkoon nañ jenn daara di fa jàng, donte la jeneen jaar, donte la beneen jànguwaa jàngu la nag sax bu bokkul ak jàng ci mbind, waaye bokkoon nañu, ndax moom mii bokk na ma ak moom ci salle d'entraînement lu war a mat 6 at. Donc loolu, saa yu ñu gisee loolu la ñuy fàttalente ci suñu biir, loolu la ñuy xoolante. Yàlla def mu teel a nekk ceinture noire, moom mii teel na nekk ceinture noire. Waaw, way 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 way. Donc man ca Nilaria laa bokkoon, waaye moom doon na ceinture noire. Ah, góor gi si nag moo doon suñu njaati gi, moo doon suñu sëriñ daara, Ousseynou si, waaw, naaru sëñ Touba, moo doonoon suñu sëriñ daara ñun. Waaye daal maa ngi rafetlu jataay bi, di siyaar bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla nañ Yàlla defal sutura ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, di weeru koor. Ñu génn ci démb wala tey kumte bu njëkk bi, Yàlla na lépp nekk ay yiw, nekk ay xéewal. Ah, jataay yu mel nii dañ ko taamu ci koor, waaye dinañ koy taamu nañ ko ci jamono yépp, ndax jataayu lislaam la, jataayu diine la, jataayu fàttalente la, jataayu dàggente la. Alors kon nag, wax dëgg Yàlla, déplacé naa ñëw ànd ak délégation bi. Mamadou Seck bokk ci, daanaka mënoon naa ni moo jiite délégation bi, Soumaré bokk ci, sëñ Assane Sall ma itam bokk ci, ñoom ñëpp ñu ay kilifa. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di wax ni sëñ Kóora mi itam sama grand frère la, maa ngi koy nuyu bu baax, di la sargal, di la delloo bu baax a baax say wàccuwaay, di la yóbbante ci Alaaji Mamadou ak ñëpp vraiment. Ah, kon fii ci Jaxaaw suñuy wóllëre rek ñoo fi nekk, muy dëkk bu baax boo xam ne itam dëkk bu teel a xeñtu diine lañu, te ñu ko ñu ci farata lañu. Ah, ndax ku ne xam na ni Jaxaaw camp militaire moom moo def fi nekk. Camp militaire bi demoon na jamono ay tubaab yor ko, dem na jamono ñeneen yor ko, mais Yàlla dimbali ba sàmm nañ suñ diine ba kenn ku ci nekk tey diine mën nañu wax ni dafa samp taatam fii ci Jaxaaw. Kon nag yal na Yàlla àggale loolu. May gërëm nag tailleur yépp ci li nga xam ni moom laa weesu, ndax yéen ñii kat amuma seen fay. Su ma sañoon tam lépp lu ngeen nekk maa fay jëkk, maa fay mujj, ndax da ngeen a taxaw ci sama wet, ma yore responsabilité artisanat, ngeen nekk ci sama wet ba ma war ko delloowaat, ngeen wëlbati ko wër ma ni ma dañ la koy delloo, te Yàlla def ngeen taxaw, amu leen ci benn masla ci région bi yépp nag laa wax, ndax kuréelu artisanat bi, couturier yi, tailleur yi ay royukaay lañ ci. Ndax boo waxee benn tailleur fii ci Kees léegi daj na Sénégal, wax nga ak Sénégal yëpp. Ma leen ci félicité bu baax, di leen ci sargal, ndax loolu ak bennoo rek moo ko mën a waral. Xoolu leen kii fii la dëkk, xoolu leen kële fa la dëkk, yéen ñëpp da ngeen a bennoo, bokk ndey ak baay. Kon maa ngi leen ci gërëm bu baax, di leen félicité. Yéen laa tudd nag, mais corps de métier artisan yi ci nekk ci région bi yëpp boole naa leen ci cant googu. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Vraiment su ma sañoon dinaa fi toog lu yàgg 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 waxtaan wi, mais Mamadou wax na ko léegi, ñoo ngi ci ay yoon yu xat. Man mii damaa waroon dem Dakar, mais ñoom Mamadou def ni ma il faut nga toog def, jox na ma ñetti programme, ne ma ñetti programme yi foog nga teew ci, te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom teew ci ñetti programme yooyu. Kon nag yal nañu Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbooloo mi, colonel Sadio Diallo di jëmm ju Yàlla baaxal, bàyyi xel Yàlla lool, bëgg lool Sidina Muhammad, fonk ay waajuram, bëgg ay mbokkam, jox ñépp cër. Yabal na fi délégation bu am solo, soxnaam teew na, ñoo ngi koy nuyu bu baax, soxna Rama Ñing, Adja Rama, ñoo ngi ziar bu wér a wér a wér.
Bokk na ci délégation bi soxna Rabi Sène, bokk na ci délégation bi nag jigéenam di léppam muy Adja Abi Diallo. Yàlla na Yàlla guddal fan wi, yokk sutura yi, yokk teraanga yi. Nekk nit ku ko xeebal bisam su amee gàcce yaa ko teg. Nit ku ko xeebal jàngoroom su dee rek yaa ko rey. Kon képp ku fi ñëw jàpp ci bis bi, yàlla na Yàlla fay la. Di nuyu nag soxna yu tedd yi toog, ndax góor gu baax goo gis muy dem, jigéen ju baax a topp ci ginnaawam di ko jàppale. Oustaz Mazib, ñett ku ko def soo guddee fan di nga ko rëccu. Ñett, képp ku fekk jigéen ju ñuy laale bant bu gudd nga dugg ca, booy dugg da ngay yoot, waaye booy génn ay xele lay génne. Kon gàcce ngaalama jigéen ñi, maa ngi leen siyaar jikkoy Maam Jaara Buso. Yal na ngeen gudd fan. Ku jur sa doom tudde ko kooko warta tudde, boo guddee fan di nga ko rëccu. Yàlla bi mu ne wala xadd karam naa bànni aadama la wax.
Après nga présenté président marché central bi di Mbaye.
Wala xadd karam naa bànni aadama la wax, waxul bànni poulet, waxul bànni mouton, waxul bànni nag, def la bànni aadama. Sëñ Tuubaa nee na képp ku jël sa jébbalu ci sëriñ bu matul sëriñ, Sëñ Tuubaa nee na képp ku jël sa ruug yi sukk ci kanamu sëriñ bu matul sëriñ, jox ko sa ruug yi, Sëñ Tuubaa nee na bis bu ñu la tegee ci kusu bàmmeel, bu ñu la yëkkatee ba di la yor, balaa nga àgg di nga xam ne Yàlla rek koy buur. Kon ab sëriñ dañ koy tànn. Yàlla na Yàlla doon sutura. Ah, président Baydi Mbaye, marché central, ñoo ngi lay nuyu bu wax Mbaye. Ah, Modou Seck nee na mooy président, di nit ku yiw, ku baax. Poche du riche, xolay riche. Dama ne poche du riche, xolay riche. Nit ku soxor baa doolo du nekk sang mukk ci àddina. Modou Seck nit ku baax nga nii. Te borom angaaru gerte nag kenn du ko siis ci maafe. Borom angaaru gerte ku ko nar a siis ci maafe di nga xam ne Yàlla rek kay buur. Jërëjëf.
Bokk na ci mag ñi nga xam ni daan nañ leen xaw nafar ak ñoom yenn ci ay xam-xam. Yaay Ngor Segay bu Alaaji Sidi Gay. Nuyu kilifa yépp ñi fi jógee léegi ak ñiy soog a egsi. Di wax ni Jaxaaw moom, Jaxaaw daal mën naa ne sama genn wàllu dund fi laa ko dëkk. Ma fi ñëw daal ngóor si laa woon, waaye liy tax ma xam ne maa ngi bëgg a âgé, dama dugg benn bés bisu tata, ma taxaw am ku ne mayel paa bi mu toog, ma xam ne kon affaire yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Te bi may ñëw fii moom wax dëgg Yàlla ngóor si lañ doon wax, waaye bi ma déggee mayel paa bi mu toog laa ne ah, kon léegi man ci paa yi laa bokk. Kon ku fi dund lu ëpp 30 at ci dëkk bi, sa genn wàllu dund fi nga ko def. Mun a taxaw ci mbooloo ne ku ma fa mos a def lu ñaaw itam tàllalal sa loxo te nga baal ma ko. Def naa boobaa itam duma am ku yëkkati loxoom ne ma yëpp moo ma tooñ. Xale yi ñu ci bari xàmmeetuma leen, mbokk mi wax na ko léegi. Habib Soumaré bi may fàttali, Habib maa ko joxoon daara mu cay jàngale ba Yàlla dikk muy liggéey boor. Moo tax moom ngeen gën a xam, waaye daara jamono maa ko ubbi woon, maa ko doon jàngal moom itam. Tabarakallahu, nuyu ñëpp rek, naa dañu nekku lim juum, waaye dadul mat laa wax. Xale yi li ñu def tàmbali ko tey jile, yal na ci Yàlla teg loxo barke.
Ci tegee loxo barke, jàpp naa ne conférence bi ci tàpp mu ngi tàmbali bon bu 11 heures jotee, jàpp heure bii te duñu arrêté. Bi ma rab Yamar woowee ne ma ndax da ngay ànd ak ay wéykat, ma ne ko man nag dama dul jimbo dara ay wax, ay wax moom dama ko dul wutal ay jimbo. Te léegi si gaañi moom jimbo wax ji rek mooy tax ñu ne diw daal ni mu xoromoo. Mais nit ñi di leen yóbbu ca Yàlla itam baax na. Istajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum, loolu lañu wax de. Bu leen woowee ci loo xam ne bu ngeen fa eggee seen xol dund, dem leen. Bu ñu leen woowee ci loo xam ne bu ngeen fa yeggee dañuy reetaan rek, ku ne falaxu, toog leen, ndax lu dul dundal xar xol jarul dem. Waaw, waaye maam booy da ngay dem, waa ñëwal toog nii. Waaw, wax naa ko sànq ne métier baax na. Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu daf daan wax ni baada taallumi waxtarif wa tatawuran ka tatawuril ulamai wal hukama. Nee na jàng rek alquran nii ak école doyul. Soo jàngee ba noppi na nga wut métier. Métier baax na. Ne yonent bi def na ci ay métier, métier sàmm def na ko, yonent bi def na commerce, yonent yu bari ku ci nekk mën niñ la tudd ak métier ba mu yoroon. Kon métier dafa baax. Ñu fi sañ sa nit ñépp tailleur yi leen ñëwal, ku nekk waa gande ku ñëw nu ngeen suturaal, kenn xamul na mu toll. Kon nag Yàlla na Yàlla def sutura ci lii nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy soog a tàmbali ci suñu quartier bopp di Jaxaw gi. Maa ngi nii war a dem conférence fële ca Sompaate, waaye bii moo ma gënal parce que fii wela dëkk Serigne Modou Diagne naaru Serigne Touba. Ma ko commencé conférence nag léegi war na mat 20 ans. Mais conférence boobu tey tegandaay laa ko def, ñëw fii ci sama quartier. Loolu lu fort la. Ah, addina nag li ci am solo mooy ñu xam la ci mbaax. Ngay def lu baax rek ñu xam la ci, dafa baax. Nga di ko def nag ba âge moo gën a baax. Sama maam, bés dama dem ci benn conférence, ma tàmbali waxtaan wi rek ñépp mer, parce que dama taxaw ni Seck mag mu baax amul Sénégal, mag mu baax amu fi. Ñu ne lu tax nga wax loolu? Ma ne waaye mag du baax, mag du bon, ndaw mooy baax, ndaw mooy bon. Mag ñi baax ñii ñépp ngeen leen di gis, ba ñu nekkee xale la ñu baaxoon. Mag ñi doy waar ñépp itam ngeen di leen gis nii, ba ñu nekkee xale la ñu doyoon waar ba tey, kenn mënu leen tax a baax. Kon mag mu baax amu fi. Ndaw ñi baaxoon démb rek ñooy magu tey. Dafa mat a bàyyi xel. Nee naa sànq aussi ci conférence bi ma def fee ci HLM Route de Mbour, man nañu def lu baax, nañu def lu baax, parce que gis nga nii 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 du ñu deewandoo. Dañuy tàggee kii tey, bu ëllëgee ñu tàggee kële, bu gannaaw suba ñu tàggee kële rek mu jeex. Waaye deewandoo déedéet. Te ñett nag yoonu imam sax nekku ca. Ab néew dafa am borom, ab liir dafa am borom, ab séet dafa am borom. Du nu deewandoo. Ay mbokk nag ñooy toppatoo mbokk bu deewee, boo mënalatul sa bopp dara. Ma ne gis nga xar wala nag wala bëy, boo ko dee rendi, bopp bi fan lay féete? Côté bi. Ah, nit boo ko dee sul, bopp bi fu muy jëm nii.
Est-ce que jàng ngeen ci xar bu ñu tëral nii war ko rendi, ban moo la leen di jox ci Alquran? Ah imam, est-ce que gis ngeen xar mu ñu teg nii war ko rendi, ban moo lay wax wane ci Alquran? Ban moo? Am na moo bu muy wane, te mooy xar boo ko tëralee daf lay jox Allahu. Geen gi mooy alif bi, beneen lam bi mooy ñaari tànki gannaaw yi, beneen lam bi di ñaari tànki kanam yi, bopp bi di xasaxeer gi muy Allah. Moo tax sañoo ko lekk te doo waxoo, sañoo ko rendi te waxoo tuddoo Yàlla. Moo tax sañoo ko lekk mukk te tuddoo Yàlla, sañoo ko rendi te tuddoo Yàlla. Wala taakulu ma lam yuskar ismallahi fiihi. Nit lu tax buñ ko dee doggali, bopp bi féete nii, buñ ko dee suul itam bopp bi féete nii? Am na benn moo bu mu lay jox ci Alquran nit. Moo boobule mooy Muhammad. Boo demee sëg yi gis ñu bind ci kaw bàmmeel yi Muhammad, bopp bi miim la, dënn bi mooy xab xadim dellu bi, beneen mbiim bi moo di mooy biir bi, daal bi mooy tànk yi. Moo tax sax boo dee def lu bon ba Yàlla wag laa dugal safara, jëmm jooju mel noonu duñ ko dugal safara, ndax warmaal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen wax sallallahu alayhi wa sallam? Sallallahu alayhi wa sallam moo gën julli. Tàkkusaan bi ñuy bëgg a nodd nii di wax sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëpp doole. Foofu yoon ma wax leen ko tey, bis boo waxee sallallahu alayhi wa sallam doo dem safara. Ak sa ak loo mën a def nag ci àddina. Dafa am benn xale bu góor, koñ boo dem sax am na fa Lamin, ah koñ boo dem am na xale buy dundee maa tey, maa tey bon. Quartier boo dem nag am na fa xale boo xam ne moom dafa bon ba ñëpp ne kii bu deewoon sax ñu jël. Danay am ci quartier bi, am na quartier yëpp boo xam ne guddi lay jóg, bëccëg bi day nelaw, saa yu jógee guddi danaan taras, yaayam sax du ko bëgg a jur. Am na ci koñ. Jamono yonent Yàlla Muusa dafa am xale bu mel noonu, bon rek, dana tux yamba, dana dorogew, dana këf saagu jigéen yi, dana njaaloo. Baal leen ma ci baat bi. Ndeysaan, dama ko wax benn jigéen, mu ne ma: "Oustaz, baat bi sax moo diis, masamaak di ko def njaaloo." Mu ne ma baat bi rek dafa diis, waaye di ko def sax, ndeysaan. Mais xale boobu loolu lay def, fitnaal nit ñi ci jamono yonent Yàlla Muusa. Ba mu jékkee jékki xëy rek, ñu fekk ko néegam mu dee bu yàgg. Ñu ñëw ne Muusa, saway dee na. Mu ne kon ne noppal na ñépp. Léegi nag nuñ ko war a def? Ma laaj leen tuuti balaa ma dem parenthèse. Jaxaaw, bu ngeen fi amoon benn góor jigéen fii ci dëkk bi, ah imam, ñëpp de góor jigéen la, mu romb la suba teel ruusaaw di waccax nii, bu dee bañ ko indi sa morgue bi, di nga nangu? Doo nangu de. Waa ji nag moo gën a bon góor jigéen te dee ci kër waa kër Moussa, mu dee fa. Koñ bi yëpp sant Yàlla. Ñu ne Moussa, comme yaay imam, nan lañ koy def? Moussa ne kon léegi comme dafa bon, da ngeen di jël seet fi sébbali yi nekk. Sébbalit mooy bu nu reyee nag mbàqee fu ñu ko sotti, loolu moo tudd sébbalit. Bu ngeen demee ngeen summi ko ba mu set, ngeen sànni ko fa, ndax sax yi mën ko lekk foofu.
Duñ ko yóbbu ci cimetière yi, mu ne mukk. Ni ñuy bañee góor jigéen ku ko suul ci sunu cimetière, noonu la ñu bañee woon waa jooju ñu suul ko ci cimetière yi. Ñu yóbbu ko, rafleel ko, sànni ko foofu. Weñ yi commencé di ko biiwu, dëkk bi yépp di kontaan. Koo dajeel mu pàqar ñi ndeysaan. Ndax waaju bon ji dee na, bandi bi dee na, nangam mu ngoog, agresseur bi dee na. Yàlla yónni Jibril ne ko: Muusa, dama bëgg kii nga def ci sébalit yi, nga récupérer ko, suturaal ko, nanga ko sang ba mu set, nga sang ko, parfumé ko, nanga ko yóbbu ci sëg yi, tabaxal ko bàmmeel bu rafet te di ko ziar. Tu as vu? Ah, Moussa sañul bañ lu ko Yàlla digal, sañu ko bañ. Waaye dafa dem rek récupérer néew ba, ñu indi ko, dugal ko ci morgue bi. Imam, yaa bañoon, waaye indi nañ ko léegi ci morgue bi. Sang ko ba mu set, ut càngaay yu rafet, parce que Yàlla ne def leen ko. Ba nu ko sangee ba teg ko, ñépp ñëw di def ay seede. Moussa ne Yàlla: pardon, jaaxle naa lool, te gaa ñii bëgg a jullee néew bi aussi jaaxle nañu. Yàlla, lu tax nga ni kii nañ ko jël yóbbu ko ci cimetière yi te di ko ziar, te mu nekkoon ku bon mbon bu fës? Yàlla ne maa la gën a xam ne bon na di, maa la ko gënoon xam. Waaye bés dafa mos a toog rek wax sallallahu alayhi Muhammad, ala Muhammad, wax leen ko. Jeex na. Benn yoon la julli ci yonent bi dem aljanna. Bi kam marratin wa marratin antum tusalluuna ala nabi. Yéen ñaata yoon ngeen di julli ci yonent bi par jour? Ah waay waaye bu ngeen ci sax rek xam ne moo ëpp yaakaar sax julli tisbaar, parce que julli tisbaar gii nga def léegi léegi léegi, su Yàlla vérifié du ko nangu. Ndax bi ngay julli si tisbaar, boo dee jigéen ba nga jàpp ba noppi ruusaaw, pare capp-cappal, pare léeg-léeg daal nga ne bu ma paree sama natt bi sax matagul. Ci biir xel mi yëpp yaa ngi julli te sa xel maa ngi wax loolu, sama natt bi matagul, sama paree war naa dem kër diw mu jàppale ma ci nangam, te yaa ngi julli kat, julli goo xam ne sa xel mi dem na marché, dem na Saam, dem na Dakar. Googu julli bu ci Yàlla jàppul, du ko validé de. Waaye salaatu ala nabi booy def benn, Yàlla validé. Boo defee benn yoon, Yàlla validé. Am ngeen lu kenn amul, yéen xeetu Muhammad. Lamin, Yàlla dafa am lu mu santaane te du ko def, am lu mu santaane ba pare di ko defandoo ak ñun. Ah imam, am na lu mu santaane du ko def mukk moom, waaye am na lu mu santaane daf koy defandoo ak ñun sans arrêt. Yàlla li mu santaane te du ko def muy dem julli ci ca jàkka ji, Yàlla du julli ji ci jàkka ji. Waaye salaatu ala nabi, Yàlla daf ko santaane ba pare di ko def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Du noonu? Yusalluuna ala nabi te du arrêté. Yàlla ak yonent bi dañuy julli ci yonent bi, du ñu arrêté. Après mu sant ñu ko nag, mu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, mais yéen léeg-léeg wa sallimu. Ah, mu ne yéen jullit ñi, dee leen julli ci yonent bi, waaye léeg-léeg sëlmal leen. Sëlmal mooy lan? Dem toggi reer. Sëlmal mooy lan? Mooy wuti dépense. Sëlmal mooy lan? Toog ci sa machine bi ñawal nit ñi. Sëlmal mooy lan? Mooy def lu baax. Wa sallimu taslima. Mais Yàlla moom, wa malaikatuhu yusalluuna, te duñu arrêté. Moo tax man salla alayya marratan sallallahu alayhi xasra marratin.
Looloo tax ma ni comme du ñu deewandoo, te yow xam nga ne fii nga toog nii Jaxaaw gii ma wax ne dund naa fi sama genn wàllu dund. Ñun ñi ñépp kiy gas sunu bàmmeel juddu na bu yàgg. Ah imam, ñun ñii nii kiy gas sunu bàmmeel juddu na bu yàgg. Ki lay sang mu ngi nii di dox ci société bi, xamoo ko. Juddu na bu yàgg. Bul jàpp ne juddoogul, juddu na. Elimaan ba lay jullee juddu na bu yàgg. Ayin tam nu ñu deewandoo de. Yooyu yëpp ki la koy defal juddu na bu yàgg. Ka lay dugal ci pax di suul juddu na. Loolu nag alerte la ci lépp looy def te neexul sunu borom, arrête, arrête. Looloo tax tey xale yi ne nañu waxtaanee ndaw, ndaw ci diine. Ndaw loolu nag làq na mag, làq na ndaw ci boppam, làq na góor, làq na jigéen, parce que ay exemplaire yoo xam ne ay xale lañu woon def ay effort ci diine ba taarix bind leen, ñu ngi ne gàññi gàññaaral. Te buñ ko dee wax Sénégal gi duñu romb sunu mag ñi, duñu ko romb di. Sëñ Touba ba muy dem ci géej gi ñaata at la am? Ah, ndaw la woon de. Li mu tenir mag mënu koo tenir. Ndaw la woon ci baatin, ci zahir day, ci zahir day ndaw la, waaye ci baatin mag la de. Waaye effort yi mu def yépp ci ndaw la ko defee. Ñaata at la Yamar la toog ci àll bi? Ñaata at sëñ bi waa exil bi ñaata at la? Ah, 7 at, 7 weer, juróom-ñaari ñëpp, juróom-ñaar, juróom-ñaar. Te bis bu ne coono di gën di yokku, bis bu ne. Ah, am naa tuuti lof bu ma mën a ñëwee. Ma ne ko waaw, loolu liggéeyal sa quartier ci la bokk. Ne ko qaddamta watanaka fa rahmanu yujsika wa quttau lil hula fa rabbu yaalika. Ah waaw, kaafiya la bu ma dikkal léegi rek. Waaw, waaw, kaafiya bu ma dikkal léegi rek la. Qaddamta watanaka mooy yaa ngi liggéeyal sa dëkk bi nga nekk muy Jaxaaw. Fa rabbu wa quttahu lil hula fa rabbu yaalika. Yëkkati nga Jaxaaw ba ci kaw, yal na la Yàlla yëkkati. Looloo tax womat encouragé xale yi dafa baax. Moo tax bu ma ne xel mu ngi dundee loolu ñu tuddee xam-xam. Kon ku yebbu jël sa këyit nga dem jàngi ji léegi léegi. Manuma koo jàng, dama barki dem dama yendu ci benn ngénte. Mais saway gars yi yay jokkal jokkar bi nañu jokkalante yi ñuy def nii. Ah, ma ne ah, lii de yàq xaalis la de. Dana mel ni ndaw sa bañ ko ndeyalee. Dikk ne ko ki ñu la ndeyaleel ëmb na, mu ne wëy sama ndey. Ñu dem ba biir bi nekk en long terme, mu daal di ne ah way tey ma dee waay. Ñu jékki-jékki jëkkëru ndaw sa jëm si ci kër gi ne ko accouché na biig, am na doom ju góor, mu ne dee naa. Ñu ne ko 2 fan lañ ca teg, ñëw ne ko liir ba dellu na, mu ne alhamdulilahi rabbil alamina. Ah waaw, gannaaw yëkkamte ko rek ngeen fii def, du ngeen xool li dagan ak li daganul. Yëkkamte ko baaxul, yokkul njoolaay bay wàcc rek gën a gàttaat. Laa yukallifu laahu nafsan illa wushaha, ak laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataaha. Defal loo man. Xam nga kii ñu ne ko liir bi dee na, mu sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, xamoon na ne gàcce nga ko yot. Kon xel yi nañ leen nàndalee xam-xam. Xam-xam nag couture bii ngeen di def ci la bokk. Ndax maa ngi nii di wax ay alxuraan yi, waaye ku may diloon yére léegi na ma teg ko ci machine ne ma dawalal, nga xam ne xam-xam du benn. Xam-xam du benn, te yéen a ngi sàng imaam yi, yéen a ngi sàng waliyu yi, yéen a ngi sàng sax wayu yi. Wayu sax yéen a ko sàng. Te suturaal nit nag, ku ko def Yàlla suturaal la. Bi ci des mooy Ndaw itam mooy ki nga xam ne yaram wi day dolleeku, yaram wi day dolleeku. Yaram nag mun nga ko jox, mun nga ko ravitailler lekk, parce que moom bëgg na ko, bëgg na lekk moom yaram. Loolu tax jigéen ñi ndeysaan ba niiran di am, niiran benn comprimé la woon de bu leen daan may yaram. Léegi ñay wit romb na fi. Ndeysaan, ñay bi romb na fi. Léegi yeneen affaire la ñu am yu leen di may yaram, di nis nisi nag ak lu leen di dolli jabar. Benn tubaab ne na man Sénégal du ma fi wut jabar. Ma ne ko lan? Mu ne da ngay am jabaru démontable. Mu ne ko démontable c'est quoi? Mu ne ma wey yi du démontable la oncle. Mu ne ma xef yi démontable la. Ne ma dàll yi sax démontable la. Léeg-léeg nga takk jigéen foog ne njool mu ndaw la, bu guddee ba mu wàcc dàll yi rek ndekete ndaama gu ndaw nga takk ndeysaan. Waaw, ndekete ndaama gu ndaw nga takk ndeysaan. Jabaru démontable Sénégal neen seen jabar yëpp jabaru démontable. Nee na ba ci hanche yi sax dañ koy ñaw léegi. Billaay ndeysaan, boo ci dajee ku ko monté ba bët ba guddi jot ba mu dindi ko ba wékku ko fële, nga génne ci moom. Nga génn ci moom. Mu tax marhalatan baada marhala, ruhiyan wa aqliyan wa jismiyan. Yaram yi niñ koy toppatoo ba muy nes nesi, wut suñuy cheveux naturel. Bopp jigéen ngay gis léegi imama, bopp bi rek li ci tege nii di ay 400 000. Sama sabo bi laay laay la bi maa ngi ko jëndee 600 000, Dubaay laa ko jëlee. On y va Dubaay. Moo tax ndaw boobu mooy trait d'union, ñu naan ko hamsatul wasli baynal xalafi wa salaf. Mooy hamsatul wasli baynal xalafi wa salaf. Trait d'union mooy ndaw, mooy dox ci diggante mag mi mënatul ak ndaw gone gi mënagul. Ndaw li mooy dox, mooy jàppale mag mi mënatul ak xale bi mënagul. Soo sàgganee nag yow ndax nga yaafus rek, mag dana am métit, ndaw dana yàqu. Il faut nga taxaw yow mi am doole mën a jàppale mag, am doole mën a jàppale gune gu ndaw. Moo tax ndaw loolu le na jàpp ne mooy himaadul umam. Himaadul umam mooy pied bi nga xam ne moo téye société bi nga xam ne lépp loo xamante ne mu ngi ci kanamam mu def ko faas, moom ndaw mën na ko dindi. Boo xoolee ndeysaan étage yi jëm ci kaw, benn mag mënu ci yéeg di defar li yi tabaxkat bi di defar. Ca Ndar ba may jàng ndeysaan, dama jàng ba yegg ci téere bu ñuy tuddee Maqamatul Hariri, te taalibe laa, aw ma xaalis bu ma ko jëndee moom téere boobule. Ma dem ci benn entrepreneur bu ñuy wax monsieur Baro Faye, ma ne ko man de dama bëggoon ku ma jël journal, dama bëgg a jënd benn téere. Mu ne ma ay ca dañuy kuule suba de. Ca yooyu jamono kuule imam dañuy teg fii benn bant nga yéeg fii, kii teg fii ñu yéeg fii, ñu lay so jox siwa yi du ñu arrêté. Te am na 5 at ma suma liggéey, ker rek laa xam ak jàng ndeysaan. Bëgg téere tax ma dal di jéngu loolu. Hee hee, siwo yi dal di takkar naa sa buñ ma jox ma defee ne damay noppal rek, beneen ñëw rek ba heure bii ba may ñibbi dama doon raam, ñu fay ma 1500. Waaw, ma jënd ci la Gazelle ak Gloria naan ko xopp 4 fan, amatuma njëgu téere. Billaay ndeysaan, lu ko gën a métti gisuma ko fenn. Téere ba moom dama mujj dem ci benn góor gu ñu tuddee Iyane Si, mu may ma 500 ba ma wéree ma dem jënd ko.
Indi naa ko Thiès fii 1984, téere boobu ma am fi sama benn ndeysaan jabaru xarit mu fande, ma dem jaay ko góor gu ñuy wax Mbaw te mu doon jaay téere fii, jox ko ndaw soosa dépasse, rahmatullahi alayhi. Téere boobu barkeel na de, ndax faj na xiif, te ñàkk joxe lekk day taxa nit dem safara. Ñàkk joxe lekk day tax nit dem safara di imam. Ah, ba ñu yëree safara gis nit ña nekk ca biir di tëmb, dañu leen laaj lu leen tax a dugg safara. Maa salakakum fi saxar lañ leen wax. Xam nga lu ñu tontu? Lam nakku minal musallina. Daawuñu julli lañ wax. Walam nakku nutimul miskin. Daawuñu joxe lekk. Tax Sekk wax léegi ne am na ku koy indil mburu, ma ne ko kooku muus na de. Ah, wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan. Joxe lekk day tax a dem àjjana, ñàkk koo joxe day tax a dem safara. Moo julli lañu comparé nii. Loo man ci joxe lekk na nga ko def. Moo tax ndaw ci jamono jii ñu nekk moom dafa war a xam ne moom géej la, géej la. Géej nag boo ca bëggee tëmb da ngay am gaal bu assuré, am capitaine bu compétent, te yooyu yëpp ci loxo ndaw la nekk. Gaal gu amul capitaine bu compétent, dee gu xonq cooye leen di xaar rek. Moo tax ndaw ñi bu ñu jékkee sàggan rek bàyyi réew mi nii nii nii, bàyyi ko ñi nga xam ne ku ci ne yaa ngi politique ci jamono ji. Politique bi ñu am mooy politique soxor: buñ ma falee ma def nangam, buñ ma falee ma def nangam, te dëkk ci dëkk bi nangam jooju loo ciy xaar fal. Yow kay buñ la falee, bu ngeen ma falee ñu bokk def nangam nga war a wax, parce que sunu xaalis nga ko mën a defee, amoo benn doole, doole ngay wut ci ñun, loolu la ñuy politiquer. Déggoon naa fi benn politicien mu ne bu ma deewale, buñ ma waxee ma génne pétrole Sénégal, noonu la deewaale xam-xam, génnewul pétrole bi. Pétrole bi génn na actuellement. Ah, pétrole bi génnul, moom ñu suulaale ko xam-xamam noonu. Pétrole bi génn, bu ko génne woon te yooyu jamono Yàlla fay ko, gannaaw amoon na xam-xam bi. Mais ku leen fal la nu bëgg. Jar na seetaat di. Ñii ñaar moom neexul ma wax ko nag te dee ñaar ñii moom lii rek lañ lay toppee, sa mën-mën lañ lay toppee, saa yoo tëlee dañ lay bàyyi. Muy sa kilifa diine ak homme politique. Soo mënatul dañ lay bàyyi. Wax leen sa sëriñ boo deewul sax, waaye gannaaw mënatoo dem ziyaara ji léegi mu fàtte la. Boo deewee muy ndékkee sax, buñ dikkee ne ko diw dee na, mu ne kañ kañ lay wax, kañ nga dee, kañ loolu kañ laa am waay. Parce que naa ko fi bëgg a tas ab dëj di ndeysaan. Demoon naa fi benn dëj yamar, dañ faa toog di xaar kilifa ga rek, ñu nekk sëñ bi la ñuy xaar. Ñu nekk ci sëñ Sekk ba paay yu bari gedd dem, man ma toog rek. Ñu toog ba timis, ñii a ngi sonn di jonkan, ñii a ngi tàyyi, ñii a ngi cippatu. Sëñ bi ñëw ni bisimilah, lan ngeen ci gën a ba yittewoo ci néew ba ak nu ngeen ko bëggee? Ñu ne ko dey wax dëgg Yàlla moom daal dem àjjana daal lañ ci bëgg, mu texee def nii def naa. Ma ne ko man ndax am naa ci kàddu? Mu ne ma waxal. Ma ne ko boo ci fee man nga ci dara daal, mu jóg ñu dem reeri ji parce que guddi na. Wa kayfa wa kayfa nii ngay kii di la jiite julle ay it at yi nga dund yépp, yow sa sëriñ nekk Dakar nga dee yëgu ko sax, dañ ko ko waxal, muy diit diital ba timis jot mu ñëw ne fu lu ngeen bëgg, mel ni moom moomam aljana. Ma ne ko bu fekkee man nga ci dara na jóg ñu julli ñu reer, parce que kii ku ñàkk dépense fii sa morom fii nga koy wax, ñii nga koy wax, doo ko wax kenn. Ku fi dee ñoo lay suuli. Kon nag ku fi dee buñ ko waxee sa kilifa dikkagul, nañ la suul rek mu jeex. Summa amatahu fa axbarahu.
Nañu rafetal dëkkandoo gi, moo gën a baax de. Mais yow daanaka sa kii day dee, ñu xeeb imam bi, dañ koy xeeb léegi, wan ko ne ko yow daal doo kenn ci kii, doo ci kenn. Moo tax ndaw mooy hijrul asasi, hijrul asasi allati yabni alayha al uzamatu kulliha. Yaay pied de fondation. Xam ngeen étage bu rafet bee, am na xeer bu jiitu ca suufa suuf, kenn du ko gis, waaye moo tax bu dëgër. Kookoy ndaw, ndaw ñu takku lu ne mën nañ ko. Jaxaaw gi bu ñu ne suba nañu bay sa gi fii, boo gisee xale yi ni ñuy def ñax yi, paa yi mënuñu ko, paa yi mënuñu loolu. Moo tax ndawu tey yi roy ci ñu démb ñaa gën ci ñoom, donte ko wax mu ne laa démb weesu na, waaye Youssou Ndour wéy na nag, démb weesu na, waaye lu mat a fàttale ko wéy na ko de, wala wéyu ko, moom moo ko doon wéy, ah moo ko wéy de. Waaw, waaw, démb wees na, waaye lu mat a fàttaleku la, wax na dëgg. Bu ñu royee ca ndawu démb ya, buñ ca royee teg suñu tànk fa ndaw yooye tegoon, suñu mag duñu sonn. Xam ngeen ndawu démb ña nu ñu daan def? Benn minute, benn minute daawuñu ko bàyyi te minute booba weesu te teguñu jëf ju baax ca minute boobee. Nan la la Yàlla di maye kàttan ak ni kàttan fooree, nga bëgg sacrifier sa kàttan ci lu dul topp Yàlla? Barki dem maa ngi koy wax ci rajo bi, ma ne yonent Yàlla Muhammad ba mu jaaxalee waa Màkka, dañoo jël ay ndaw yu soxor, ndaw yu soxor, ne leen amuñu.
أنت
Jërëjëf, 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 ba ci kanam.
Waaw kay, ba ci kanam.
Waaw, waaw, jërëjëf. Li ñu mën a ngi nii. Ma ne xale yooyu ñu recruté, wërloo leen kër yonent bi, ay ndaw lañu, waaye benn ndaw rek moo leen def face, muy Ali ibn Abi Talib. Ndaxte yonent bi, bi ñu ne ko dañu lay rey ci guddi gi, Yàlla daf na ko bul fanaan ci kër gi. Mu am problème, mooy waa Màkka yi seen alal yépp man lañ ko dénk, su ma dawee danañu ma baatal, te su ma fi toogee Yàlla nee na bu ma fi fanaan. Mu jël frère am Ali, xale la, ne ko fanaanal ci kër gi, bu bët setee képp ku ma dénkoon dara nga delloo ko ko, xamal leen ne Yàlla dama jot ndigal ci moom pour génn. Yonent bi reer ba suur, gaañaa nga woon ci buntu kër ga, mu romb leen génn dem te gisuñu ko. Ñu ne ma lu fa génne? Ma ne ah, Yaasiina yaqra'u Yaasiina. Yaasiina yaqra'u Yaasiina. Ah, macha Allah. Ma ne Yaasin jàng na Yaasin. Yaasiina yaqra'u Yaasiina. Alaaji Maalik ko wax ni Yaasiina ngay jàng Yaasin. Yaasiin wal qur'aanil hakiim. Innaka la minal mursaliina ala siraatin mustaqim. Tanziil al-aziizi ar-rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum laa yu'minuun. Innaa ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan wala saddan boog fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ma ne moom la génnee kër gi, tibb suuf sotti leen ko, gisuñu ko. Ma ne ay gars yi football kat yi, lii ku ko def say camp, bal du fa dugg di. Ah, ana gaa ñuy football waaye bal du dugg foofu de. Barki yonent bi. Dama xamul nag gémmiñ boo ko daan jàng Yaasin duñu amaat, ndax bu gémmiñ gi ñoo tolloo. Yooyu gémmiñ daawuñu wax lu dul dëgg. Moo tax lu ñu wax ci Yaasin Yàlla nangu ko, waaye boo dajee koo xam ne melul ni man ni, bu ko jàngee nga def ko ci say camp, kenn bal du fa dugg de, doo encaissé, góol bi du encaissé. Déedéet, attaquant yi du ñu gis, fahum laa yubsiruun rek. Waaw, moo tax su fekkee ndaw ñooñu waxtu daawuñu ko, daañu rey temps. Rey temps nag mooy nekkoo ci lu neex Yàlla tey wax lu dul dëgg. Jékki ba retraité rek, mag ñi wut benn keesu, nu mu tuddati, baloon, baloon la wala nu mu tuddati? Déedéet, li ñuy puus payon yi, nu mu tudd? Damier. Waaw, ku nekk naan moromam doxal te kenn du dal. Ku nekk naan moromam rey naa fi te kenn deewul. Ba ngoon jot ngeen dem añi, te lu tàmbaliwaat. Mag ñu mel noonu dañoo sàggane seen ndaw. Moo tax fal waqtu liman il aana lahu fa waqtun wa illa fa maqtun. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Moo tax waxtu duñ ko rey, kenn du rey sa waxtu. Ba bari na ku naan rey nañ waxtu wi, waaye fekk waxtu waa ko rey. Ndawu démb yi noonu la ñu meloon. Te ñun dañuy toog ba am 40 ans, 40 ans ba pare ne jeune lañu. Ñuulal suñu karaw, wat suñu sikkim, baraaye ba tey. Léeg-léeg sax nga yuut. Yow daanaka amatoo bañ, waaye da ngay yuut sax, waaye doo nangu ne mag nga, doo ko nangu mukk, doo ko nangu. Doon mag rek ngay bañ. Waaw, ku la ko wax rek nga mer. Gis naa fi benn meer boo xam ne fii, boo ko waxee meer ay di buri sarax, meer lay bañ, billaay ndeysaan. Ah, ku jéggi 40 at te nga vérifier sa dund, yu baax yi ëppul yu bon yi, booy boo wut safara, booy boo nga wut sées bu jekk teg ko ci biir safara toog. Waaw, moo tax ndaw ñooñu ñoo doon ibaadu Rahman. Waxuma ibaadu de, ibaadu Rahman. Ibaadu Rahman du sol yére yu gàtt rek de, ak fu nit waxee nga ne araam na, déedéet, loolu du ibaadu Rahman de. Loolu seen yoonu bopp la, seen yoonu bopp la. Mos ngeen gis ko ñàkk kilifa? Mos na am. Soo papa nee na ma: "Xam nga guro gii ngeen di lekk, Amath Diallo?" Mu ne ma: "Xam nga luy cosaanam?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Xanaa ma nettali la ci benn affaire." Ma ne ko: "Waxal." Mu ne ma: "Dafa am benn xale bu nekkoon ci ab dëkk, waajuram génn àddina, muy jooy ne ñàkk na kilifa. Bis bu Yàlla sàkk mu jooy, dem ci àll bi di jooy ba mu yàgg, am lu ko fekk ca àll ba, jox ko benn bant, ne ko: 'Bant bi nanga ko jëmbat, di ko Suuxat foo jëm dee ko tàgg ne koy yaay sama kilifa. Nee na bant boobu rek la def kilifa, di ko sotti ndox ba mu yàgg mu gis bant bi am ay xob ndax sagal kilifa gi. Nee na mu jékki-jékki gis mu doon garab bu mag di ko keral, sama kilifa gi léegi daal ndeysaan naat na. Borom bant ba ne ko li nga ko sagal a tax muy kilifa, moo tax mu mel nii, kilifa dañ koy sagal. Nee na ma jékki-jékki mu meññ meññent bu rëy, may toog ba mu yàgg ma jaaxaan am lu wadd ci sama kaw sama dënn bi, ne tip ci sama dënn bi, ma dal di ko ubbi gis ko muy gura mii. Mu ne ka ma joxoon bant ba nee ma guraa ngi nii, dana takk sëy, dana tuubal kilifa, dana jubaale ay nit, te buñ koy séddale ci mbooloo dañ koy sànni. Nee na fu ñu la ko sànnee doo mer, waaye fu mu la dal itam du dem safara, du lakk. Ma ne ah, ma ne ko ah, mu ne de noonu lañ ko séddale, sànni rek, damay gaay gaay di sànni rek, ku mu dal itam da ngay jël rek noppi. Waaye xeer wu toll noonu ku ko sànni nit, xeer wu toll ni guro ku ko sànni nit mu mer. Ibadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan wa isa xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Bu ñu nekkee ay ndaw yoo xam ne ndawu diine laa wax de, ndawu diine ci koñ bi fii, góor ak jigéen a ci yem, police duñ fa yóbbu woon de. Diw daf may tooñ, ci tooñ ma la dëkk, dama koy porter plainte. Sunu sëy bi jàkk ja lañ ko takkee, waaye dañ koy tase ci tribunal. Ndawu diine du def loolu. Imaam, yow dooy àtte benn sëy fii, te sëy yëpp yaa leen di takk ndeysaan, waaye benn sëy du ñëw ci yow de. Da ngay jékki-jékki rek ñu ne sëy ba tas na. Bu dee jigéen la, mu ne ay man mosuma kaa bëgg nit, photocopie bu ma ko joxoon du original de, kii laa ko joxoon, copie laa ko joxoon, photocopie mbëggeel laa ko joxoon, jox ma ko original bi. Sëy naa ko ba génn ca rek ngay dégg ak sa femme bopp ne ah oh bon, ndaw si wut, ndaw soosu baaxul. Jigéen kenn du ko fase di ko watal di ko wutale di sikk. Kenn du fase jigéen ba pare di wane wan góor ñi ci des ay sikkam, déedéet. Benn waaye dafa takk soxna, jékki-jékki mu ne leen gaañ soxna si daal vraiment dinaa ko bàyyi. Ñu ne ko lu ngeen jote? Mu ne sama jabar la, dama koy suturaal ndax Yàlla moo wax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Jékki-jékki gaa ñi ñëw naan si àndaay, mu ne leen soxna si daal yeewi naa ko bii. Ñu ne ko lu mu la def? Mu ne doonatul suma soxna, jàmm. Loolu mooy màndu. Waaye ñun balañ lay fase dañuy damm sa bëñ, kur fay sa benn bët bi mu métti, nangu bagage yi, toj télé bi. Ah, gis naa góor ñoo xam ne dañ jabar daf leen a yóbbu tribunal, ñu confisquer seen salaire. Mu dem salaire yaa dem ñu jël salaire am, ñu ne ko 400 nga fi am. Te mu ne suba dama war a xëyi kat. Mu ne ba ma yeggee bureau dama bind démission, parce que fu ne damay liggéey ba xëy dee, jigéen laa koy jox. Waaw, mu démissionné parce que fu ne nii weer bu ne 400 la war a am, li ci des yëpp ndaw see ko moom, te ndaw saa ngay sëyal beneen góor. Yooyu war nañ ko seet ni, war nañ ko seet. Jigéen nga boo koy fase rek mu toroxal la léegi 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 mu toroxal la. Moo tax mu nekk mu ci nekk mbott mu dee ci loxo, du la juralati doom ju baax te du la defalati bànneex. Parce que jigéen bu fekkente ne day sëy ak borom këram te du saral xolu borom këram, doom yu baax du daf leen di të, daf leen di tëddi. Ndaw sa waxoon bàyyam ba mu ko may ku mu bëggul, ne ko dama la koy may par force. Mu ne waaw d'accord, yaay sama kilifa, sañ ko ko. Ba ñu ko muuree dafa ne papa xañ nga ma ñett de, ñett yi moom xañ nga ma ko, dootuma ko am. Papam ne ko ban ak ban? Mu ne ko xañ nga ma dund gu neex ndax noba nobu ma waaj, xañ nga ma doom ju baax ndax waa ji mënuma ko sëyal ba am ci moom doom ju baax, du ma ko liggéeyal, xañ nga ma àjjana itam. Wasalaam. Moo tax ib amaat sëy ñeenti ponk yi muy taxawee ndaw yëpp ba ko war a, te bi ci ëpp solo mooy mahal.
Forcé kenn ci sëy bi, loolu mooy mahar. Bi ko ñaareel mooy na nekk, na am ay seede. Bi ko ñetteel mooy na am kilifa. Kilifa boobu nag, imam, moo tas dëkk bi. Kilifa tas dëkk bi. Yow damay nekk sa baay, man maay sa baay, nga bëgg fi benn waa joo xam ne jikkoom doyu. Isa ataakum man tardawna diinahu la ñu waxoon wa xuluquhu. Kii nag diinaam doyu ma, jikkoom doyu ma, sama doom bëgg ko topp, ma ne ko d'accord ma. Ñu ne ko demal ci sa tonton mu may la ko. Ñu damm sa loxo baay, sa tonton may la ko, sëy boobu wéru. Sëy bi tonton may te baayam, baayu ndaw si d'accord, wérul. Sëy bi nu mu tuddati, sëriñ bi may te baayu ndaw si d'accord, sëy bi wérul. Sëriñ bi laa wax. Sëy bi mu maye te baayu ndaw si d'accord ko, sëy bi wérul. Waaw, demal ci sa tonton mu may la ko, sa papa day foor, sa papa ñu may la ko, ngay musóoru di tagal di dem marché, amoo jëkkër de, sëy boobu wérul, ndax kooku du sa kilifa gi la war a may. Ñi war a maye xeetu baay la, buñ ci joxewul ba buñ ci joxewul ndigal ku la mën a maye, sëy boobu du wér. Loolu ma tax xam barki démb rek am na ko ñoo ne Oustaz, man soo mbokkee dañ maa sonal, dama bëggoon daal am na ku may bëgg nga maye ba ma ne ko subhanallah, nga maye ma, man ma maye ne pour lan? Man waruma laa maye ci soxna si. Ah, da nga defee ne ko am xam-xam ci koñ rek sëñ nga fa lépp. Bi ci des nag mujj ci mooy dot bi, mooy cet gi. Ñeent yooyu ci la sëy di taxaw. Te ndaw ñu bare ngi nii ñoo xam ne tey seen sëy jaarewul foofu. Dañ naan ah, comme yàgg nañu, ñu ngi bëgg a def lu bon, nañ leen ñu ngi def lu xaraam, bu ñëboo maye leen rek. Ey ey, jigéen buñ la ko naree may tey, ñu fekk leen ci néeg muy wodduwaat, ngay takkaat sa tubéy, dañuy fomp may gi, dañ koy fomp, dañ koy fomp di. Jigéen kenn du am ak moom rapport ci guddi te takkagu la ko, bët set ñu may la ko. Dañuy xaar kay li ngeen def démb lu mu jur ba pare, dañuy def istibra. Mais xale yi du ñu takkee noonu sëy, léegi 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 la ñuy def, li ñuy def suba ñu maye leen. Bu fekkoon naa xamee doom jooju bu juddoo, bu doon ne bàyyi bi itam doom ji war a doon, te mu ngi lëj fii ba dee, mu ngi fi lëj ba dee. Ah, Yàlla rek moo ko mën a lijjanti de, Yàlla ko mën a lijjanti. Moo tax soo dee ndaw da ngay ñeme jaamu Yàlla, soo dee ndaw da ngay ñeme liggéey, soo dee ndaw da ngay màndu, soo dee ndaw da ngay jàppale mag, soo dee ndaw da ngay jàppale xale yi mënagul, ndax yaay hamsatul wasli baynal xalafi wa salaf. Trait d'union bi dox diggante mag mi mënagul ak ndaw li mënatul. Mos naa ko fi nettali, nee na ma liir ci benn téere ne jullit ñi bu ñu xamoon seen diine rek mu neex, mais ñàkk xam sa diine moo bon. La yanhaakumullahu ani lazina lam yuqaatilukum fi diini an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ah, ma ne benn catholique, benn jullit daf ko mos a dem gane. Bi mu demee, catholique bi jox ko boisson mu naan, mu indil ko yàpp xar mu lekk, indil ko yàpp ganaar mu lekk, mu indil ko sàngara ne ko bii nag, mu ne ko kii jullit du ko naan. Mu reetaan ba bugg a dee ne jullit ñi da ngeen a compliqué. Dal di indi raisin ne ko bii nag, jullit bi jël raisin bi di lekk, mu ne ko pourtant raisin bi moo jur sàngara si. Lu tax ngay lekk raisin di bàyyi sàngara? Jullit bi ne ko ndax am nga soxna? Mu ne ko si, am naa soxna. Mu ne ko woo ko mu ñëw. Mu woo soxna si ba mu ñëw, mu ne ko ndax soxna si am na doom bu jigéen? Mu ne ko waaw, am na doom bu jigéen. Ñu ne ko woo ko mu ñëw. Mu woo doom bu jigéen bi, doom bu jigéen bu mat jigéen. Mu ne ko sa soxna si yaag moom man ngeen a dugg ci néeg nga tëju, fay làmp ba ngeen tëdd jaxasoo, mën na nekk? Mu ne ko waaw, sama soxna la. Mu ne Ko sa doom ji ndax man nga tëjoog moom ci néeg def ak moom li nga def ak yaayam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaw, pourtant kii ci kii la jógee moom itam. Kii ci kii la. Ah, mu ngi noonu. Moo tax boo xamul sa diina da ngay yomb a galgal. Imam ba doon miraas te xamul miraas, ndax miraas bi dafa lëj. Dafa am xale boo xam ne ndaw la, daf ci juddu ba noppi te judduwul ci hors mariage la judd. Suñu lalee mariage, suñu lalee miraas bi rek ñuy mul muli rek naan am na luy but buti de, te am na luy but buti daal ci famille bi. Waaw, ba mu yàgg benn imam bu xaw a dox dikk ne Modou kay, pardon, Modou ñëw, mu ne ko xam nga miraas bi saa yuñ ko lalee lii but buti yow la. Ah ndeysaan, li fiy but buti yow la. Mu ne ko ci naka? Mu ne ko Yàlla dafa dogal sa papa ndaw da koo dab ba mu nekkee ndaw daal, ndeysaan, ci la la amoon nga judd hors mariage, kon alal ji li muy bari bari, Yàlla dogal na ne yow bokkoo ci daal. Vraiment loolu lañ la bëggoon wax te désolé. Mu ne ko imaam, loolu jarul, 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 tey nañ demaat, nañ dellu. Ñu dellu si ñëw ci mbooloo mi, génne alal ji teg. Mu ne imaam nag ma waxoon fee waxaat ko ci kanam ñii. Mu ne ko ah, comme lii but buti wax naa la ko te yow ci sutura laa la ko waxoon, ma waxaat la ko. Dama la waxoon fële ne alal ji li muy bari bari juddu woon ci yoon doo ci mën a am. Mu ne ko si, wax nga dëgg, waaye imam, soo papa moom moo ma jur ci lu dul yoon. Mu ne ko moom loo ko waxoon, lu lislaam waxoon moom lañ koy def. Mu ne ko dañ ko waroon a rey. Mu ne ko boo ko reyoon dana ñii danañ judd di jël alal fii. Xanaa yow man nga yem. Waaw, yow man nga yem. Enfin, parce que boo taxawee nii ci xam-xam rek da lay romb, jamono da lay romb ci xam-xam. Boo taxawee fii rek di def nii sa kàll, léegi tey nit ñi romb la fi ci xam-xam, bruit yu tuuti moo lay tuub tuubee. Ama jaxase na imam nga sama papa loo ko waxoon. Ah, doomu néew dana doon, bu doomu néew dee doon, doomu ko dul néew kay day doon. Xool leen, bàyyi leen seen caaxaan yi, da ngeen xool li ngeen def. Ñu tasaat jataay ba dem wutiwaat xam-xam. Moo tax ndawu tey, ni ma leen ko waxee léegi, seen xel yi na ngeen ko yafalee xam-xam, seen ruu yi ngeen yafalee ko jaamu Yàlla, seen yaram bi ngeen jox ko lekk yi mu bëgg, yi ko dul wéradiloo. Mais lekk yi wéradil bari na, lekk yoo xam ne ñun dañ koy lekk rek waaye day jox wéradi. Daanaka bu bëggee gis xale boo xam ne tey dama nekk ak sama rakk barki démb, mu jógee Saalum ñëw, ñu dakkal ma mburu, ma dal ci tuuti lekk. Mu ne ma sama papa moo la dàq lekk ba tey. Sama papa am na 100 at pour l'instant, 100. Man sama papa mu ngi dund, am na 100 at ak lu toll. Sama maam amoon na 100 at ak fanweer. Ma ne ko fii Thiès la, lu niin yi la gisoo sama biir bi ba may ñëw Thiès indiwaale wu ma koon, mais léegi dama am leket. Waaw, ma am leket, xaw ma nu may tàggoog moom, leket bii jaaxal na ma de. Moo tax ñooñu guddi dañu daan nelaw, du ñu nelaw guddi, jaamu Yàlla dañuy def, bu bëccëgee dañuy liggéey. Léegi boo rombee marché yi ci kanam tuuti nga gis lamp yi day tàkk ba bët set. Tey dañuy liggéey ndeysaan. Seen liggéey boobu daanaka ba période la am, mais doo ci daje kenn mu taxaw di tiit tiit naan aw ma dépense, parce que Yàlla def na ci barke, Yàlla ci dolli barke, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa imaam moom julli mu ngay bëgg a jot, te bu julli jotee moom ala kulli haalin dañu dem julli rek, muñ jullee itam nga dellu si ñaan.
وهب الماء في الماء على نبي وعليهم أجمعين.
Ca marché Xelga, ñu ngi leen di nuyu bu baax, Xelkom, marché Xelkom, te di leen jox seen wàccuwaay. Yàlla na Yàlla dool seen sutura bu baax. Di nuyu Serigne Moustapha Souane, ñoo ngi koy nuyu bu baax moom it te di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu bu baax Serigne Mori Tine, marché Xelga, Modou Tine, Yàlla na Yàlla dool seen sutura ak seen xewal. Di bëgg lool te di leen siyaare, Yàlla Yàlla dool seen sutura. Amical des tailleurs zone nord, Serigne Yankhoba Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Allah.
Di nuyu bu baax nag
Allah.
Mor Tine, vice président marché Xelga, yow it ñoo ngi lay dellu ziar bu baax. Yàlla na Yàlla doon seen sutura bu baax ci dara.
Allah. Ana Lamine.
Di nuyu bu Thiam, photographe, taalibe Cheikh Abdou Maïmouna Mbacké, imam Touba Dia, Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Khadim Rasoul. Dañuy jël kàddu gi nag, colonel Kanouté, ñu ngi ba fu ne ak mbooloo mi yëpp. Nee nañ tey wax dëgg Yàlla ñoo ngi gën a bëgg. Nee na tey seen xol sedd na démb, sedd na tey, te tey sedd ba faw rek, ndax lii mbégte la moo xam ne dañ koy bàyyi Yàlla rek, suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye di wax ne tamit sa rak di sa lépp muy Sëriñ Abdoulaye Kanouté, ñëpp xam ko ci lycée technique, yéene na fi délégation bu mag. Sama taaw bu jigéen moom laa ko bàyyee, nee naa ko sédd naa la ko ci sama àdduna ak sama laaxira yëpp. Di ko ñaanal bu baax, muy koo xam ne Yàlla ñu boole, Yàlla xëy ci moom. Di nuyu suñu yaay Adja Awa, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér. Suñu émission bi ñuy tuddee Ali Sokoma ci Prestige, moom mooy pare émission bi, moo leen ko tuddee. Ak Yàlla barkeel njaboot gi. Di bëgg nag Oustaz Majid, tey imam moom xam naa ne tey moom dafa beral loxo tey, ndax lii xam naa yaram ak temps sax may ko. Mais imam Mouhamadou Lamine tey jii, ah, imam moom xam naa ne tey daal tey la tey moom, ndax lii bariwul lu ma koy gis. Waaw, moo seet moom it bëgg naa nga bàyyi ko xel bu baax, ndax suñu waajur bu lewet la. Te xanaa nga jeexal sa résumé, sa waxtaan rek, ñu mortaala ngi fi. Bu ñu paree tamit, présidente daal di joxe kàddu cant yi, ñu ñaan, ndax am na moom sekk mi xam naa ne moom li xew yëpp kenn mënu ko wax tey.
Li nga yor ci xaalis, su fekkee dajul waa Sénégal yëpp yëpp yëpp, li nga am ci xaalis indi ko Bambey. Waaw, su fekkee li nga am ci xaalis dajul waa Bambey yëpp, li ci des yëpp nga jox ma ko. Waaw, itam ñu ni te wax dëgg Yàlla, su doon sunu sago jaxaw gi, suñu amee lu baax wala ñu wax luy joxe tam, bu ñu fi egsee wax lu ëpp nii, ndax Yàlla ak xale yi, wax dëgg Yàlla, wax yàgg nañu fi nag, waaye miinuñu fi nag. Yàgg nañu fi waaye miinuñu fi. Dañuy jéggalu ku ñu romb nuyu ñu jaar suñu sant, dañu naan soxna si na nga def ak yooyu, dañu koy baal, ndax moo nettali benn bés imaam waaju tabax jàkka, ne jàkka ji bu ci kenn def dërëm, man maa koy tabaxal sama bopp, ku ci def sa dërëm baalu ma la ko, te buur laa nag, ku ci def sa dërëm sax mën naa la tëj. Tabax jàkka ja ba mu egg, mu foto foto bu ngan taf ko ci biir buntu jàkka ja, ne maa tabax jàkka ji. Jékki-jékki bu guddi jotee day gént rek ñu dindi fotoom, taf fa foto benn jongama bu musóoru bu jekk. Muy xool ndaw si, di xool ba mu yàgg mu ne kii xàmme naa ko, ëllëg bu ma rombee dinaa ko laaj lan la def ci jàkka ji, ba su ma géntee rek gis ñu tabbi sama photo bi taf fi photo, lan la, c'est quoi? Ndaw sa xëy duggi marché rek mu ne kar ko: "Eh maître, madame, pardon." Ndaw si ñëw, mu ne ko: "Yow lan nga def ci sama jàkka ji?" Mu ne ko: "Dara."
Mu ne ko dama gis sa ba ma ko tabaxee ba tey, bind fii ne maa tabax jàkka ji ci sama xaalis, taf fi sama photo. Bu guddee ma gént ñu taf fi sama photo bi, taf fi sa photo. Loo def ci jàkka ji yow? Ndaw si ne ko dara. Mu gëdd ko. Ndaw si ne ko su fekkee mos naa ci def dara daal, bi ñu tabaxee ba egsi ci kuule, romb naa fii di dem marché, fas bi doon indi bant yi ñu coffre jàkka ji, am na siwo bu nekkoon ci wetam am ndox, mu mel ni dafa mar, ma puusal ko ko dem sama yoon. Loolu de defal naa ko rek te Yàlla tax te bàyyi ma baatam. Ah bon, yow mi def te Yàlla tax, looloo tax ñuy génn indi sama photo bi di fi def sa photo. Bis ni tey lu may defati Yàlla mooy tax. Ndax suñu maam ñu ngi lay ñaanal Yàlla dolli sa fan. Jataay bi Yàlla na Yàlla bës chrono bi, chrono wu sa dund Yàlla na ko Yàlla bës ba mu nekk temps mort bu am bu amaat ay at. Maa dégg ci làmmiñu Abdou Aziz Senior mu ne dañoo dem Nigéria. Ba ñu demee Nigéria, ñu ne fii kër gi am na góor gu am 400 ans mu nga fa, am na góor gu am 400 at ci kër gii la dëkk. Mu ne danañu ko seeti de, ñu dem seeti ji ko. Moom moo ma ko nettali. Ba ñu demee seeti góor ga, ñu ne leen góor gi dafa dem tool. Waaw, dégg nga ko. Nu ne def, mu ne def na fa Dégg nga, xam nga kooku yàgg na fa.
18 ans. Sama njaboot a ngi nii. Def naa fa 18 ans.
Dëgg la, ndeysaan.
Kooku sax doon doon góor. Jigéen la woon, mais boo ko gisee da nga yaakaar ne góor la. Bi ma fay dem am na 400 at, teg naa ko bët man.
Dégg nga ko, dégg nga ko.
Sikkim bi fii lay daanu, jigéen la it nag. Mais Tëngéej la dëkk, kii Bargny, Bargny. Laaj na ma ne ma ndax diggante Tëngéej ak Bargny, diggante Tëngéej ak Bargny ndax am na tali.
Ndeysaan. Fa la dëkkoon, mos na faa nekk.
Waaw, moom kooku man donc damay seedeel lii ngay wax.
Dëgg la, ndeysaan.
400 at gis naa ko am man.
Waaw, 400 at yooyu du lu impossible Yàlla defal ko sunu maam. Nee na ñu ne leen dafa dem tool, ñu ne dañuy toog xaar ko, ñu dañuy toog xaar ko, ñu toog xaar ko ba mu egsi di leen nuyu. Nee na kum ci jox loxo rek ngay bëgg a egg suuf ndax doole. 400 ans. Nee na mu ne leen ana ngeen jóge yéen, foo leen jóge? Ñu ne ko Sénégal. Mu ne hoo Sénégal, Sénégal di amoon na ñaari xale yoo xam ne lu ñu wax Yàlla def, mais dañoo gàtt fan. Ñu ne ko ndax xamoon nga xale yooyee ca Sénégal? Mu ne waaw, kenn ki Modou Bamba la tudd, kenn ki Alaaji Malick, mais ay xale yu ndaw waaye dee nii rek deewu ndaw ndeysaan. Ma Yàlla na Yàlla defal la yooyu at. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ku fi dikk rek bu kàddu diisee dama ko baal, ndax li ma tàmm mooy jàngale, loolu laa tàmm. Bu kàddu diisee rek nañ ma ko baal. Waaw, lu rafet rek lañ ci jublu woon, Yàlla xam na ko. Lamine ñuy wax ni déwén incha Allah déwén am expérience dafay am ci conférence, ndax Jaxaaw gi bari day daayira te Yamar mii daayira yëpp a ko doyloo. Am na lu ñu wëree woon rek fii kenn du fi xaj, ndax nit ñi am nañu yéene ci yéen, te bés yi dañuy lebal bés, maa ngi fay bés rek. Incha Allah bu déwénee ak jàmm bu koy teel a préparé publicité 5 mois vraiment leen koy reer bu neexee Yàlla, ndax ren publicité wuñu ko fenn, benn yoon lañ ko mos a wax ci rajo, xaw ma wax ngeen ko feneen, mais publicité wuñu ko fenn. Mais bu déwénee danañ ko publicité 4 mois l'avance incha Allah. Te rajo yëpp laa am droit nag, télé yi daal ñoom laa xamagul, télé yi léegi. Waaw, yéen a ko moom, mu ngoog télé ba danaa fa jóg. Waaw, ba defee danañ def publicité yooyu, ànd leen ak Yamar rek ñu dox ko, bu déwénee dana ëpp nii incha Allah. Ñu ngi gërëm ñu fi daje ñëpp, wax dëgg Yàlla am nañu mbégte. Sama waa ji demoon Nigéria day dem ci conférence, léeg-léeg conférence bi ne ko doo fi wax, waaye fii moom da nga fi wax moom Samba di ca dem ba dégg man maay wax.
Dara seen asamaan jarul xëccoo, yonent bi ñëpp a ko bokk. Wax dëgg Yàlla, gërëm Yamar bii, gërëm waa Chambre de métier. Wax dëgg Yàlla, seen toogaay beeg jot amul da ngeen maye ci jot fii, kenn xeebu ko. Xam nañ ne ñii yéen a ñëw ngeen leen pour wettali leen. Li wax ci Amath Diallo léegi moo ci nekk aussi, ku ñu bàyyi xel la, Yàlla xam fu nu ko gis, xam nañ ne nit ci farata lay dox yoon moom, xam nañ sëriñ su jàkk ja te fitna lay demee moom, xam naa ko moom. Ah, borom yi tele, macha Allah, moom colonel, ñu ngi lay nuyu, lay ziar baax a baax. Jazakallahu xayran. Kon ñu ngi yem foofu, jox gars yi ci des dañoo war a dem sampaay.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy ñaari waajur, sant mboolem nit di doomu aadama bu teew ci tànt bi ak ñi fi bëggoon teew te teewuñu fi, gërëm ak sant ñeewal na leen. Waaye nag sant bi dañ koy commencé ci autorité étatique yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, te lu nu bëgg mu am fi, mu am fi. Tey mënoo rek xëy tànt benn tànt bu toll nii, baare mbedd mi te amoo foo jaar ba mu jox la autorisation. Ñooñu foo ñu delloo leen jukkal, muy le préfet, le sous-préfet de Thiès Nord, le sous-préfet de Thiès Nord, ñu koy gërëm moom ak adjoint monsieur Mbaw, vraiment ci disponibilité bi mu ñuy jox ba ñu mën a taxawal tey bis bii. Ndax nee nañu ay kilifa, lépp loo xam ne dañ koy def, dañ koy teg ci yoon. Ndax tey buñ fi ñëwoon tey ñu ne ah kërtëmbal coow am, ñu ne ah ana seen kayit, bu boobaa dañuy waye. Kon nag ñoom ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di sant suñu délégué de quartier Pape Gora Mag Ndiaye, ñu ngi koy gërëm di ko sant moom itam ci disponibilité bi nga xam ne defal nañu ko. Yomar waxee rek, di imam boo xam ne imam bu dal la, teey, macha Allah, di ko ñaanal fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam.